Dañ leen di wanale ak benn diwaan bu nekk ci réew mi, looloo tudd carnet de voyage. Bessel lañ ci àndal tey. Bessel, da nga ñuy won lu particulier am ca dëkk boobee di Toubacouta.
Dëgg la, Pape Cheikh. Xam nga nag, tey Alfi dafa xëy daal di ñuy indi rek sombi mboq. Kon tey dañuy naan dugub rek mooy dominer ci plateau bi. Sànq nee naa la plat bi nga xamante ne dañ ñu ko toggal ca Toubacouta dafa am ay secret yoo xam ne moom moo nekk ci plat bi. Li ñuy def rek mooy ñu daal di dem ba Toubacouta.
Waaw, loolu ban xeetu plat la, Mbaye?
Plat bi baal, en tout cas base bi daal dugub ak mboq la ñu jaxase.
Ah, jël dugub ak mboq jaxase.
Waaw, tay ko def ko comme ceeb, sóor ko. Waaye nag nee naa la ay mbir a nekk ci biir.
Xam nga faje?
Waaw, am na lu muy faj. Dinañu bàyyi rek, xam nga nee nañu tungu ne du teew ñuy nattaal. Mais dañuy wax rek yëf yi à suivre lay doon. Dañ leen di woon première partie bi, deuxième partie bi peut-être vendredi incha Allah.
Ah, da nga ko dagg ñaar.
Dama ko dagg.
Xanaa togg war naa
Parce que Pape Cheikh, li tax ma indiwaat Waaw, non, partie togg bi.
togg ñaari xaaj. Xanaa togg ba ndawul.
Non, partie togg bi la ñuy jël daal di ñëwaat tamit ci li nga xamante ne balaa ñuy def loolu dañuy lekk ba pare daal di ñëw nag ci bërëbu ñaanukaay ba ñaan, parce que émission boobu dafa may indil problème bu dul jeex.
Macha Allah.
Ci la ñu ne mère boobu moo ma sang pour ma am jëkkër, moo tax ma indiwaat ko.
Yàgg nga ak problème de. Duma fàttaliku suñu fajaru tribunal ba maak yow. Lépp rek ndax carnet de voyage. Journée yëpp amee ma.
Mais sant Yàlla, xam nga kon dara du ci kii. Sant Yàlla, suñu liggéey moo ko laaj rek. Kon xam naa li ñuy def rek.
Yàgg nga ak fetali de. La ilaha illallah. Bessel à son âge 45 langues. Rubrique rek nga am ci coow.
Génn.
Xam boo ko émission woon fu ñu jëm laa xam.
Émission bi moo andi coow li di da ngaa fàtte.
Voilà, donc Toubacouta la ñuy dem léegi.
Dañuy dem rek Toubacouta, ñu daal di ànd ak mère Binta Mané mu présenté ñu li nga xamante ne moom mooy plat bi.
Ayca.
Sebet nañu dugub bi daal di koy tay nag ci biir cin bi nag defoon nañ ci ndox, def ci lu ci mel ni yoxos ak tuufa ak yéet lañ ci defoon ak tamaate doom. Ñu jàmb ko sotti ci biir. Waaw, léegi lii lan la nag lii?
Lii mooy lii moo war a dem ci kii bu muy nekk ñànkatang kii.
Lu mel ni lan?
Yéet. Netetu.
Waaw. Géej.
Géej bu wow. Ak
keccax. Keccax.
Keccax.
Waaw.
Waaw.
Ak kaani.
Ak kaane. Waaw.
Ak tuufa.
Ak tuufa.
De xanaa ñamu seddaay la li docteur wax léegi, ndax tooy na xepp te tàng de. Waaw.
Ah, ñamu sedd la, ñamu sedd day neex a jàllale.
Ah, day tooy te tàng.
Waaw, ndax yenn saa yi da ngay yeewu sa ngaam yi du bàyyi.
Waaw.
Boo naree nekk di bojj nag, xam nga lu ñuy wax bojj, boo demee fu mel ne Kokki, mooy sàq mi. Mooy sàq mi, ñu ne mi ngi bojj.
Ah, mbete kuy dëbb.
Waaw, déedéet, waxin la. Ñu ne boo bañee bojj fajar, del togg ñam mu tooy. Waaw, ndax day neex a war a fajar gi, bu ko defee mu tàng, sa yaram bi fireeku. Waaw, loolu mag ñi daan def.
Pape Cheikh, li tax ma ne la nag plat bi dafa am ay secret yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci biir. Mooy mère Binta Mané, ñoom li ñuy wax ci soose ay bonoro lañu, maanaam ay yaradal lañu. Donc moom bonoro la, moom moo leen représenté ñi nga xamante ne ñoo nekk loolu, te moom da koy faj. Muy que ne d'abord li tax plat bi spécial, dañuy dem déguisement. Yaa ngi gis maa ngi def benn déguisement. Maanaam yëre yi ngay sol tout le temps du nuroo. Da ngay xaw a mel ni comme ko xaw a wéradi. Donc da ngay mélanger yére yi, yére yenn yi da nga koy xotti, yenn yi doo sol dàll, takk ay per, sol mbaxane bu am per, daal di takk ay per yu bari. Léegi nga dem ci kër yi, nga daal di dem yelwaan. Maanaam boo demee yelwaan dañ lay jox li nga xamante ne moom mooy dugub wala ceeb wala mboq. Léegi soo ñëwee nag loolu ngay jël yow nga togg ko.
Loolu mooy màjjal, bokkut ak yelwaan.
Voilà, donc waaw, màjjal la tudd. Ay ca bokkoon. Kon day dem màjjal ba pare ñëw. Su ñëwee nag day màjjal sax ndox bi nga xamante ne moom lay ñulugee togg bi. Da koy maajal indi dem ci toon teen, fekk jigéen ñu ngi root, ku root benn baag sottil ko ci paanam. Mu yenu ko daal di koy indi. Boole li nga xamante ne moom la maajal ci wàllum ceeb, dugub. Parce que dëkk boobu boo demee ñoom dinañ leen xàmmee. Lan lañ leen di xàmmee mooy seen déguisement. Kon kër bu ñu dugg Seen colin, voilà.
Seen colin.
Dañ leen di jox pour que ñooñu Yàlla may leen doom, dañ ciy ñaan ci loolu. Bu ñu ñëwee nag indi ko ci kër gi, daal di koy togg, mooy plat bi nga xamante ne moom la ñu présenté.
Plat bi bokkul ba tey ak ñeeri buna.
Déedéet, ça n'a rien à voir.
Bi dafa am tur.
Waaw, am na tur, mais tur bi nag jàpp ma ko. Waaw, jàpp ma ko parce que tur
Daf ma jox ñeeri buuna tuuti.
Déedéet, waaw, ñiiri bu na xaw na, mais ñiiri bu na sànqal lañ koy toggee. Te lii nag dugub bi dañ ko soq rek, jël mboq sànni ko ci biir. Dañuy ñuluk cin bi, daal di jël mboq tuuti tibb, sànni ko ci biir, mu jiitu di bax. Ñu jël paañ beeg yenn yi def ci, daal di sebet dugub bi. Tay ko, boo paree nga sóor ko comme ceeb, dëbb sa gerte ak sa keccax.
Comme ni ñuy toggee daxin un peu.
Waaw, wala mbaxalu Saalum. En fait boo ko gisee ci télé bi dafa xaw a tooy, mais tooyul. Tooyul tooy ba nga xamante ne day mel ni pat wala.
Waaye wesengul itam.
Wesengul tamit, waaw. Donc ñu jël nag loolu jaxase ko, ñu jox la nga lekk ko. Mais ñoom d'habitude buñ koy bu ñuy togg, dañuy préférer di utiliser lépp loo xam ne rek ci wàllum luy law la, lu ci mel ni ay leket, ay kook. Bu ñu paree du ñu jël ci bool tibb. Xëy na li nekkoon télé moo tax, mais li tax ñu koy togg mooy que dañuy jël li nga xamante ne moom mooy leket, wala nga jël ñu tibbal kooku mu def ko fii ci yére bi, ëmb ko di ko tibb di lekk.
Ba tey ci aada la bokk ci bëgg a faj moo tax
aada pour li ñu bëgg a faj, waaw, voilà, parce que dañuy naan, damay faral di dégg mag yi naan ku set ba mu ëpp torop, boo sàgganu rek doo am doom. Parce que il faut que nga am melokaan boo xam ne ni bu doom ba ñëwee di nga ko mën a supporter, parce que xale toppatoo ko coono la lépp. Donc dañ lay tibbal des fois si sa yére nga ëmb ko di ci lekk, wala nga def ko ci mba nan la tuddati sax, kook wala leket wala mbattu nga koy tibb, wala nga ñu tibbal la sax ci gënn gi, nga def ko ci gënn gi di ko lekk. Boo paree nag nga daal di dem mairie dajaloo tari fatiha ba pare.
Macha Allah.
Bu ñu taree fatiha, jël li nga xamante ne moom mooy morceau, lëmas ko ba mu mel ni doom. Yow mi nga xamante ne togg nga, yow yaay ñaan si pour am doom, ñu teg la ci digg bi, ñu wër la, tari fatiha, jël loolu jox la ko. Bu ñu la ko joxee ba pare, dañuy jël poupée bi, dinañ ci ñëw, ñu diri ko. Dañ koy diri, di ko diri, di ko diri ba mu yegsi ci yow, di ko raay si sa biir. Ñu daal di toog nag, mère bi ñaan, parce que xam nga mère yu njëkk dañuy naan mu dindi musóoram, mu ne bu fekkee rek ba may jànk ba léegi musuma mooy sama borom, yow Yàlla, yow mi nga xamante ne yow yaay maye doom te doom ci yow lay jógee, ñaan naa la ci barke Yonent Muhammad, soxna si nga xamante ne dafa toog te bëgg bant mënu koo am, ñaan naa la pour nga may ko. Ñu daal di fecc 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 fecc, ñu daal di nag ñibbi. Nga gis tamit bu kooku amee doom, doom bi dañ koy delloosiwaat ci kër gi. Suñ ko delloosee ci kër gi ba pare, dañuy jël xale bi dem sànni ko. Mais du doon sànni boo xam ne da ngay ñëw sànni, damay ñëw ci buntu mbay gar mi, teg ko foofu.
nga teg ko noonu,
Yaay ji daal di dem, keneen ñëw récupérer ko, yóbbu ko kër Baye Cheikh, teg ko foofu, ñu wërale ko, ñu soog koo indi nag ci mère bi, mu ñaanal ko, sangat ko, daal di koy joxaat yaayam.
Xoolal richesse bi ci cosaan.
Doom jooju ko ko jur?
Doomi ñëpp lay doon.
Doomu ñëpp lay doon.
Bu màggee ku muy teral?
Ñëpp.
Nañ bàyyi kër yi ñuy tëj ak beru bi.
Dëgg la.
Kon nag Pape Cheikh, tey loolu moo nekkoon, moo taxoon ñu indil leen plat bi nga xamante ne tey moom la ñu jëlee Toubacouta, moo tax plat bi daal di spécial, Pape Cheikh.
Wallaahi. Docteur, xam nga da nga wax lu am solo. Ndeke daal ñun ñàkk na lu baax.
Ndeysaan.
Li ñuy jéggaani di ko jàng bitim réew ak ci dëkk ñeneen ba roy ba dàq. Ndekete boo gëstoo bu baax fii ci réew mi, di nga fi gis loo xamee ni boo ci sukkandikoo mu jëriñ la.
Mi ngi fi.
Am nañu sàq, waratuñoo yooy ndeke.
Déedéet, waratuñoo yooyu, waaye xam nga bu la Yàlla sàkkalee loo xam ne boo ca sàkkee dootoo sàkku ci kenn ku ñu sàkk. Boo ko bàyyi rek da ngay wéet.
Wallaahi.
Gis nga ñun li ñu dal dafa métti.
Wallaahi.
Maanaam tubaab bi bi mu ñëwee, dafa xool ni ko latin yi defoon.
Mu def ñu ko.
France, waaw, France ni ko latin yi defoon. Nga xam ne dañ ko coloniser woon. Ne ku làkkul latin doo tekki. Ku munta bind latin doo tekki. Xam nga, est-ce que xam nga diine moo indiwaat làkk tubaab? Bi ñu demee ba ci église bi, bu ñuy làkk latin nit ñi duñ xam lu prêtre bi wax.
Ñu indi làkk tubaab bi.
Waaw, ñu commencé nag ne nanu xool nag naka la ñuy def ba bindaat bible bi ba man koo li ñuy wax ci mbedd mi yelloo ak li ñuy waaree.
Am na lu ñu moom de.
Waaw, léegi nag ñun bi tubaab bi ñëwee loolu la ñu def. Dafa ñëw ne li ngeen yor dara baaxu ci. Waaw, yéen ñu ne ay tubaab, yéen da ngeen a salte. Yéen da ngeen a tilim. Yéen da ngeen a xasaw. Yéen lu bokk ci yéen baaxut. Léegi nag bu fekkente ne nit day sangu ñeenti yoon par ci bis bi, ñu ne kii tubaab la. Bu dee da toog 3 fan sanguwut, ñu ne kii nit ku ñuul la, nègre la. Léegi buñ la defee loolu dañuy dëpp sa xel mi. Léegi bu ko defee nag yow lépp lu loo seen muy ñëw rek da nga koy ñaawal. Tey jii Bessél bu àggee, bu fekkente ne commencé na, li ngay njëkk a def mooy xool ndaaye ba xam am na ay walax njaan. Xool ba xam, xool ba xam. Tubaab bi moo def sa xel ne foofu boo fa demee
Moo tax réew mi nit ñi xamatuñu seen bopp. Da nga ciy gis ku ñuul kuk ay waajuram jóge mbada xuun mbaa kokki.
Muy xeeb ñi mu juddoo ndool wala ñi mu nekkal.
Doo dëgg la nekkal.
Looloo indi nga gis nit buy seetaan télé ne oh moi je regarde pas la télévision sénégalaise ah genre fekk mu ngi jóge Pout gii.
Waaw, am na ku ma ko wax barki démb.
Dëgg la.
Boo seetee ndeyam mu ngi bàyyeekoo fii ci Xombol.
Am na ku ma
Wallahi barki Sëriñ Bamba looloo bëri
Dëgg la,
Pape,
ci réew mi.
loolu
xam nga luy dëggal li
Loolu rek
dëgg la, dëgg
nga wax,
a bëri ci
la.
xam nga luy dëggal li nga wax.
réew mi. Waaw, et c'est dommage ah.
Dama tase keroog kenn mu ne ma
Xeeb nañu seen jos à un point boo xamante ni xamuñu ni seen bopp la ñuy saaga. Di saaga seeni waajur.
Ndeys.
Su ma koy wax dama koy
Pape Cheikh, li nga wax dama koy non
Waaw.
daf may naqari.
ndax non
waaw léegi
Feeñ na.
Wallahi.
damay non
waaw bul naanal ndox, bul mer.
Waaw, ndox ci ndox.
Waaw.
Wallahi daf may naqari ba nga xam ni.
damay firndeel Pape Cheikh, damay firndeel Pape Cheikh lu ma, parce que man damay dajeeg nit
Ndeysaan.
Et puis genre nit yooyu noonu am nañu regard bu ñaaw ci nit yi, dañuy jël
ñu bari ñoo xam ne dañ may laaj: est-ce que yow Bessel réellement da ngay lekk lekk yi? Ma ne leen mais pourquoi pas du ma ko lekk.
Dañ lay wane sax.
Ñu ne ma est-ce que di nga ko lekk? Man leen mais dama koy lekk comme ñëpp, parce que ñooñu di ko lekk ay nit lañu.
Wallahi.
Wallahi.
Parce que da nga ñëw fekk leen si li nga xamante ne moom mooy seen cosaan ak seen aada, te boo xoolee ñoom seen lekk sax moo gën a sell ci li nga xamante ne ñun moom la ñuy lekk.
Mm. Mhm. Ouais.
Donc nit ki foog naa ne waroo xeeb sa bopp, parce que Pape Cheikh, lii ma def ni dafa am solo. Mère bi gis nga bu ñu lay ñaanal, li ñu lay njëkk a wax d'abord: est-ce que fonto woo sa borom kër? Est-ce que respecté nga ko? Ba ci néegu sëy bi fi nga xamante ne foofu ngeen di sëyee, dafa am ay secret yoo xam ne dañ lay laaj nan nga nekk di ko jëfe, parce que nee nañu jigéen dafa am tamit benn comportement: ku bëgg dara da ngay def dara.
Mhm. Mhm. Dëgg la.
Kon da ngay daal di tarbiyu si sa néegu sëy.
Mm.
Mère bi yooyu yëpp dala koy laaj ba pare ñu mu soog
Ba
Ah wallaay waay
nag mu
tey loolu
waay.
ne la.
ci règle de base yu baax yi fi yàgg am, tubaab bi ñëwoon soppi ko, moo ci dellu.
Waaw, loolu mooy li ma la doon wax, mooy li ma la doon wax rek. Gis nga lépp ci li ñuy delluwaat ci benn la.
Mhm.
Mooy ñun dañoo dëgmal loo xam ne xamuñu lan la.
Mhm.
Xamuñu lan la. Ñu dugg ci.
Wallaay.
Te bu njëkk ba dañ la doon wax ne la, te loolu tey ba léegi am na kër yu koy def.
Mhm.
Dañ lay wax ne la nit lu ko dal mooma.
Dëgg la.
Ndax koo gis moo la gën ba baa mu lay wan contraire bi.
Mhm.
Léegi bu fekkente ne loolu am na, yow nga nekk ci réew moo xam ne jigéen bu juddoo wala muy góor ba 7 at du sori ndeyam.
Mhm.
Ñu def ci moom baat yi nga xam ne yépp mi ngi ci. Li may wax di ko làkk wolof, di ko làkk pël, di wax ak moom. Loo xam ne boo ko doon làkk tubaab tey mënoo ko wax. Ndax ñeenaa ñaari phrase ngi nii yoo xam ne ku ma ko tekkil ma làkk sama doom français. Mooy del jomb, del am jom. Nañ ma ko tekkil ba muy dugg ci xolu nit. Léegi nag loolu lañ la daan mooñaalee. Nga xam ne tey jii valeur yi nga xam ne mooy tax nit ki xam ne moom lu mu def day tis ci askanam. Dañ ne lu waay rendi.
Mm. Ci sa
Ci sa loxo lay naaj.
Ñu ne sama maam dañu daan teg ne boo wiccaxee mu tis ci sa askan.
loxo lay. Dëgg la.
Ndax ñoo la gën a jege.
Wallaay.
Mhm.
Kon tey jàll wax ji mu gudd mu gàtt. Képp koo gis mu ne Besel ndax boo demee da ngay lekk, dafa yaakaar ne ñooñu du ñuy nit.
Mhm.
Wallaay, xeebeel bi
Moom nag moo nitewul.
Grave la.
Ndax moom boo demee ca waañam fii fekk fay mbóot.
mooy xeebeel bi. Wallaay,
Ah.
Boo
Dëgg
réew mi.
demee ci waañam bii Dakar fekk
la, waaw,
Mhm.
fay mbóot.
Dégg naa dëgg.
Boo demee na ma yàlla baal, am na loo xam ne ma ngay ball ci kër ga te kenn du ko tudd ci télé.
Wallaay, man ay dof laa leen jàppe
dëgg la,
Kon tubaab tubaab lu bi
sax ndeysaan.
Dañ ko war a ba.
ndax ci giñ cangañ moo baaxul.
Wallaay, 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 wallaay,
Nekkoo góor, nekkoo jigéen, nekkoo tubaab, nekkoo nit ku ñuul, nekkoo américain, nekkoo sénégalais. Gis nga nit da ngay lekk dara ba pare ubbeeku ci ñeneen ñi.
wallaay, wallaay.
dëgg la.
Léegi da ngay nekk koo xam ne yow xam nañ ne sénégalais nga. Li Senghor doon wax ne dañuy dem ndaje moo xam ne ndajeem jokkalante la. Rendez-vous du donner et du recevoir.
Ouais.
Ouais.
Ñu ne ndajeem jokkalante mooma nag Senghor nu mu ko tëddee def ne joxeel jël.
Mhm.
Neewul jëlal. Ñun nag dañoo dem jël bitim réew. Te gis nga li ci gën a doy waar mooy taseeg benn jigéen hôpital principal.
Bàyyi suñu bos.
Maa ngi nuyu sax waa ñiy def foofu kinésie. Ñooñu maa ngi leen nuyu di leen gërëm. Ci biir hôpital bi Pape, ñu toog ba caag ndaw si làkk xale bi français. Yàlla natt ko gone gi nanguwul a làkk tubaab. Pape reste sur place, Pape ne ko tooguma.
Ñëw.
Pape tu bouges pas. Pape ne ko yaay damay daw.
Wallaay, wallaay.
Mujj ndaw si tuuti. Tuuti.
Xeeb na josam.
Waaw, tuuti. Te yàlla xam na ne ña fa toogoon leer na ma ne am na ñu ko sutee ay 20 25
Wallahi. C'est des
C'est sûr.
diplômes. Waaw, yooyu nag lu koy indi daal mooy non, xeeb sa bopp am na.
complexés, noonu lañ leen di tuddee. Xeeb sa bopp.
Waaye li gën a garaaw mooy di wan nit ñi ko nekkul.
Exact.
Ñun looloo nu sonal.
Te nekkuñu ko.
Bëgg a wan nit ñi dégg nga tubaab meex jaay ma juxum dërëm
Wallaay.
Wallaay, joxum toxum cere.
cere. Waaw, booy làkk sax français bañ ah yooyu baaxul, dama yàlla musal, baaxul.
Foo ca gis ñuul na ba dër.
Maa ngi dee waay.
C'est dommage ah, waaye yàlla baax na.
Amuñu jot.
En tout cas li ma wax léegi rek dama ci dellu si waat Amane Mbaye Garmi nii ku am sàq doo yooy.
Wallaay. Ndeysaan. Doo yooy.
Déedéet.
Ah, donner la ak recevoir.
Mhm.
Xamal sa jos, xam li nga moom bu baax ba noppi, après nga dem jàngi.
Jël ci nit ñi.
Nga jël ci nga jël ci ñoom seen yu baax. Man des fois damay wax ni da mun naa xeex wala xëccoo ak sama morom nii gënuma dégg tubaab, gënuma dégg wolof, gënuma miin sama tradition, te gënuma miin ca la muy roy. Man loolu tout le temps dama koy faral di
C'est important.
C'est très important, waaw.
ndamoo, donte ndamoo baaxul sax, mais je dis souvent képp koo xam ne maase na ak yow jamono, mën naa taxaw jongante ak yow ci sama làkk muy wolof, waaye mën naa taxaw jongante ak yow ci tubaab ba ngay làkk-làkkulu.
Ci loolu.
Dëgg la.
Xam nga Pape Cheikh Massamba wax na ko léegi, roy dàq dafa fort.
Wallaay.
Mhm.
Dafa mel ni tuubeen bu duggee ci diine, defe na daal li mu cay la mu cay def day def ba def lu ëpp. Loolu moo dal ñu baree bari ñoo xam ne ñii dañuy vivre tey doxale noonu. Waaye li Besel wax, dama ciy dellu si tuuti. Dafa mel ne wër boobu nu wër, da nga wàcce sa bopp. Te ku wàcce sa bopp, suufeel sa bopp, loo ñaan Yàlla, Yàlla daf la koy def.
Wallaahi, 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 wallaahi.
Mag ñooñu loolu lañ ci jublu. Nga doye di nga xam ne yow daal doo dara. Toroxlu moo tax dëgg te ko toroxlu rek, li ngay ñaan Yàlla, Yàlla daf la koy defal. Mag ñi ci anam boobu rek ci la ñu jaar. Waaye maa ngi lay wax ne ci làkku olof, comme dañ ko mën a dugal ci suñu diine, bu ñu xutba ca jàkka ja, balaa imam bee ñëw, dañuy am koo xam ne dañ ko yow mu xutba ci olof ba pare.
Waxtaan bi ci wolof, wallaahi, wallaahi.
Kon moo lay wan ne yow li nga riche na, war nga ko màggal, war nga ko jox doole. Waaye daal li xew ci réew mi moom, Baye Cheikh ay mbay doy na waar. Léeg-léeg nga daje koo xam ne clé bu la doolee virgule rek mbay moom daal ay mbay daal.
Wallaahi, ay mbay kay.
Parce que li ñuy tëjee rek mooy si suñu rubrique carnet de voyage, mooy que ne rek mère Binta Mané ñëpp a ko xam, parce que am na tey ñu bari ñoo xam ne nii tuddee nañ ko fii ci Dakar doom, parce que dañ fa dem mu ñaanal leen, Yàlla nangu ko. Te ci gën a li ci gën a neex mooy que ñun nañu fonk li ñu moom, parce que tey boo demee Toubacouta, dëkku tourisme la, da ngay gis sax tubaab bi dañuy ñëw fay ko xaalis pour ñooñu ñu won ko traditionnel bi nga xamante ne mère bi mu ngi koy def. Kon de passage maa ngi nuyu mère Binta Mané. Sonnaloon na ma trop nag.
Boobu duma ko bàyyi mu jàll de.
Ah kon ma nan lañ ko au passage, voilà. Merci, au passage.
De passage mooy dafay jaar.
Day jaar.
Ok.
Au passage nag mooy ci biir wax ji maa ngi
mu ngoog te kat.
Au passage kon maa ngi nuyu mère Binta Mané. Nan lañ koy waxee si wolof?
Juróom dërëm cere.
Nan lañ koy waxee ci wolof?
Maa ngi nuyuwaale.
Jaaw juróom dërëm.
Maa ngi nuyuwaale mère Binta Mané ak waa Toubacouta yëpp. Merci beaucoup.
Après nga jàngal ma soose.
Ba ma ànd ak sama yaay ca kër ga, xale ba naan ñu tonton papa, tonton papa, lu ma lay xelil tonton papa. Sama yaay na waa kii lu muy wax nii? Ma ne ko boo demee déggu sax tubaab naan tonton papa noonu, tonton papa. Mu ngoog, Yàlla nañu Yàlla may bis bu neex daal, bëccëg bu neex lañ leen di ñaanal ci Télévision Futurs Médias. Horaire bi ak Bessel, bu leen fàttee, dimanche lay doon incha Allah à partir de 16h. Di ngeen gëstu bu baax ci gox yu bëri yu nekk ci réew.